Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu yéen waa Sunugal 24, di nuyu Aliou Top, seen directeur général, di nuyu itam waa Jàllale TV, nuyu mboolem ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew, di la nuyu itam monsieur le journaliste. Incha Allah ñu ngi ci barab bi di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban fiina munsiluna rahbun liman saraahu nahnu sawaun fihi wa taariq wa kullu ma fi xalaalu lahu ila lasi haramuhu alxaaliq. Sëñ Tuubaa wax ci Nahjul Qadaa'il Haaj. Ngi leen koy wax, di leen wax ne tey jii ngeen ñu fekk suñu barab, tey ngeen fekk suñu dëkk. Nun man ku mel ni man fii ma dëkk ni, alhamdulilah, sama maam bi jur sama baay moo ko moom. Mu mooy Mbàkke Xewar. Boo ko déggee, maanaam sama jumaay maam a ngi nii ci wet gi, moo namp jox Serigne Touba. Serigne Touba nga gën a àdduna fii ci raay bi. Kon fii ngeen ma fekk mooy li ñuy wax village natal, mooy fii ci man, mooy fii ci man. Malgré que nag beneen ci toolam bi mu am moom Maam Mor Jaara, fa la laa dëkk ca kaw, te toolam yëpp amoon fa lañ dëkk ñun. Xalifa baa ngi fi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban fii naa, incha Allah.
Jërëjëf Mbacke, tey ñu am mbégte bu baax aussi fekk si la fi nga xamante ni moom mooy sa fief, fi nga xamante ni aussi moom mooy sa cosaan. Mais fi ñu koy dooree rek, dañuy commencé ci par rapport ak activité bi nga xamante ni moo ñu fi indi balaa ñuy dem ci question politique yi. Tey Pastef bu Mbacke fas yéene amal lu ñu tuddee 48 heures. Tey ñu fas yéene def li nga xamante ni moom mooy vente des cartes, waaye aussi tamit fas yéene def li nga xamante ni moom mooy don de sang, wàcce fi aussi tamit alxuraan ba ngoon ñu doog a teeru ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Fi ñu koy commencé moom mooy njaayum carte mi nga xam ne gis nañ bi ngeen ko commencé foofale ca Dakar. Actuellement nag da ngeen ko décentralisé. Tey lan lañ mën a xaar si la commune de Mbacké?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek waxtu ne ñun waa Touba, ñun waa département bu Mbacké, mooy mbir yi ni ñu ci Yàlla joxe ab cër. Te cër boobu itam président Ousmane Sonko presque man nga ne moom tout le temps rek moo koy confirmer ci suñu relation ak moom, suñu diggante ak moom. Ndax yaakaar naa keroog bi ñu lancé njaayam carte ma ca Dakar ak tey jii, c'est la première fois defe naa mu génn ci région yi di ci di assister benn activité politique boo xam ne dafa concerné lu ñuy tuddee di tudd njaayum carte. Kon loolu moom ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Defe naa Aliou Top seen jëwriñ waxoon naa ko ne ko Ousmane Sonko na ñëw Touba, na ñëw Mbacké, la muy def mu njëkk ko faa def. Mu naan Koungheul la war a ñëw, waaye tey ji xam na ne Ousmane Sonko man la gën a dégg ci moom. Effectivement adduna bépp ñu ngi ñuy seetaan, te ñun Touba it cër bi ñu am ci parti bi, loolu adduna bépp ñoom ñoo ñu ko nangul. Adduna bi ñoo ñu ko nangul mooy boo demee diaspora nangul nañ ñu ko, te waxtu wu ñu woowee dañ naan yéen ay guerrier ngeen. Soo demee Dakar nangul nañ ñu ko, waxtu wu ñu woowee dañ naan ñu ay guerrier ngeen. Soo demee ci kilifa yu baax yi nga xam ne am nañ leen ci biir réew mi nga xam ne ay chefs religieux lañ, di profité nuyu Serigne Mountakha ak Serigne Mbaye Sy Mansour, ñooñu ñëpp bokk yëpp wax dëgg Yàlla nangul nañu cër bi ñu am ci parti Pastef ak leader bi, nangul nañu tax mu defal ñu nii. Lii nag li nga ci jàngee rek mooy bëgg sa réew, li arab yi wax naan xubbul watan minal iman. Li nga ci jàngee mooy détermination boo xam ni parti bi, waa Touba am nañ ko ci parti bi, ndax ñooy seule région boo xam ni keroog bi manifestation jotee ñun ñooy jëkk a jóg. Ñun la état interdire ne du ngeen def meeting, ñu ne ko danañ def lu raw meeting. Ñu ñëw fii, mu génn ay gendarme am, génn ay policiers am, génn mboolem mooy wutum état am, ñu affronté ak moom ba keroog président Sonko fépp fu mu bëgg a dem dem na fa, malgré ànd ak ay diabolisation yoo xam ni bu kenn mënul natt la. Ñuy avancé di avancé ba jot ci état ci jotin wu rafet bu démocrate nag, jox ko le président de la République. Malgré que tey jii war nañu ginnaaw, def na defin woo xam ne waxuma la jëf ji, waaye tudd lam jëf dong, maanaam kersa wuru ko nangu. Président Diomaye Faye la mu def jëf ja ñaawe ñaawin wa, tudd ko ci làmmiñ dong, maanaam jikko wuru ko nangu, waxuma laa nag li ma jëf. Ah, ñun itam ñu xam ne li waraf naan Yàlla jeexul, te bu ndox tuuree ñu ne an mbàq des. An mbàq nag ñun jàpp nañ ne des na dëgg la. Xam nga wolof moom gaa yi da nga di naan rootiwaat moom moo des, waaye an mbàq mooy jël la nga xam ni moom mooy tooy tooy ba seet foo koy jëmee nga jëme ko fa. Tooy tooy bi nag mooy militants yi fidèle, ñoom ñooy bàq bi, ñoom la ñuy ànd leen pour jëlee leen ci Diomaye. Militants yi fidèle nga xam ne nguur fëkku leen, ñooñu la ñuy ànd pour jëlee leen ci Diomaye. Maanaam patriotes yi nga xam ne ñoom ñu am détermination lañ, ñu mën a dem ba jeex lañ, ñu am détermination lañ, ñu mën a dem ba jeex lañ, ñooñu la ñuy ànd. Ñooñu nag tey jii boo ñëwee ci suñu permanence bi nga xam ne mooy nouveau permanence fii ci Mbàkke Xewar ci tribunal bi, pour ma waxaa leen ñu fi jëm si sax ñu bari xamaguñu ko, yomb na boo dikkee ba buntu tribunal rek boo ne ana nu ñu ko waxee te siège Pastef, ñu ne la ma nga ne. Loolu daal, monsieur le journaliste, li ci ëpp solo te am importance daal mooy sant nañ keroog bi nga tey jii bi nga xamee ne le président Sonko jóg na, te jógam bu njëkk mi ngi ko jëmee si fii sunu dëkk, jógam bu njëkk mi ngi ko jëmee si fii sunu village natal aussi, jàppale waale nu itam. Parce que nag bu ñu waxante dëgg, Sonko dëgg la, ñun ñu ngi koy liggéeyal, waaye liggéey boo ko liggéeyal, boo amee 10 bu ca jàppee nga am 100. Ndax loolu misaal la ci rek, ñi nga xam ne ay politiciens yu mag lañ ci élection locale yi, am na ko ñàkk koo xam ne que ndar-ndar ba xaw ma Abba Mbaye Abba Mbaye nee na man li ma tax ñàkk, Ousmane Sonko moo fi ñëwut. Ñu bari na Ousmane Sonko man bu ñëwut noo ñàkk, ñii ne bu ñëwutoon dinaa ñàkk. Kon loolu li ngay xam ne rek maanaam ñun ñëw gi ñu ñëwal daf ñuy dimbali. Bu ñu mënoon am 10 moom mu wutal ñu 100 aussi, sagal nu itam nag, sagal nu ngir nun tam reconnaître bi nu parti bi reconnaître, waaye reconnaître bi nu adduna bi reconnaître, ñu gën a jëm kanam. Di la waxal ne la yow président Sonko, fii Touba sa fii mooy sa fief, loolu lañ bëgg. Casamance dëgg la sa fief la, waaye na nga xam ni wóor la ni loolu waa Casamance jàppee benn rek jàpp nañ la 10, te loolu defe naa waa Sénégal mën nañ ko seere. Waa Sénégal mën nañu seere nañu détermination bi ñu am ci votel la, détermination bi ñu am ci jàppale la ci politiquement. Waa Casamance am nañ ko, waaye ñoo leen ci mën. Loolu ñoom nangul nañ ñu ko sax nag. Loolu ñëpp, même yow nangul nga ñu ko, ñëpp nangul nañ ñu ko. Fii ku la fi wan ginnaaw du fi am, ku lay gedd du fi am, ku la fi bàyyi du fi am. Koo xam ne da nga yoroon état, doon premier ministre, dégg nga, yor ay privilège, moo àndoon ak yow, tey nga ñàkk ku mu xëy bala du fi am. Kooku moom ñi ngi lay rassurer ne la ñun ci àll bi nu ganee àdduna, àll la wax ne àll bu tungañ tungañ wala baatu wala tungañ mooy àll boo xam ne dara amu fa. Moom la Xaadimu Rasuul doon dab fi mu ndikkee, amuñu ndox, amuñu courant, amuñu dara. Fii la dikk woo ñu fi ci jafe-jafe yu tar ba tey lépp ñëw, lépp ñëw fekk na fi. Kon ñun ay état yëngaluñu, ay poste yëngaluñu, ay xaalis yëngaluñu, ay privilège yëngaluñu, ay décret yëngaluñu, nangam ak nangam yëngaluñu. Reconnaître nañ bu baax situation bi ni mu demee, te defe naa ne ñun ñu kii ñu ko njëkk a déclaré ci lañu bokk. Te keroog bi ma ko déclaré, adduna bi ñu bari d'accorduñ ci ne li may wax lu am la, parce que booba ñoom logique la ñuy topp nit ñi, te logique xam nga moom la xel di nangu. Mais li am ni xam nga du logique. Parfois am mbir am xew moo xam ne doo xam noo koy tuddee. Mooy suñu mbir mi rek. Ñoo ngi vraiment di bëgg lool ci teewaayam, di ko wax ahlan wa sahlan. Boo dikkee di nga fekk mbooloo mu la bëgg, mbooloo mu la gëm, mbooloo mu déterminé wu ci yow, mbooloo mu dem ba jax takk ci yow, mbooloo moo xam ne yaakaar bu la fa indee it na la mën a wan a waat ci Yàlla ne avant que ngay ñëw sa yaakaar du tas ilaa yawmal xiyaamati. Waaw.
Yaa ngay wax mbooloo mi, mu mel ni Ousmane Sonko li mu am Touba, Abdoulaye Wade rek lañ gisoon mu am ko. Mu mel ni Ousmane Sonko dafa ñëw sax mel ni dafa toppaat ci tànk yooyu noonu. Ba tey jàpp naa ne élection yi fi passé yëpp Ousmane Sonko moom moo ko gagné. Est-ce que yéen a ngi préparé liggéey pour élection yi ñu jëm?
Waaw, xam nga fi Abdoulaye Wade amoon na fi, waaye nag li fi Ousmane Sonko am ni Abdoulaye Wade mosu ko fi am.
Effectivement.
Waaw, Abdoulaye Wade moom li mu daan am, daana am minimum ay 75% ba 70%, daana ko gagné fii. Macky Sall boo xoolee bi muy gagné nguur gi, dellu ci statistiques yi nga xool, boo xoolee fii li mu fi amoon ci ay voix, wala boo dajalee Fuuta gépp matu ko woon. Touba moom ëppoon voix yi mu fi amoon, malgré Abdoulaye Wade ko fi gagné woon. Loolu nag bi mu faloo fàtte na ko, defee nañu ay adversaire am la ñoo xam ne dafa war a jàkkaarloo ñoon, opposé ñu benn adversité boo xam ne ay noonam la fi jàppoon. Te booba deful calcul na li mu am fii ci ay voix, malgré Wade ko fi gagné woon, moom amu ko Fuuta. Loolu moo ko yóbbu deuxième tour, bàyyiwul xel loolu. Loolu nag dem na ba ñàkk ko largement boo xam ne dafa doon jàkkaarloo ay nit, xaw ma nag lu waraloon loolu, xamuñu ko. Su dee président Sonko, ñun gagné nañ fii, defe naa ci buñ juumul ay 94%. C'est la première fois parti gagné ko fi. Abdou Diouf mosu ko fee gagné, kenn mosu ko fee gagné. Kon dama naan li ma fi am, li mu fi am moom kenn amu ko fi. Loolu nag li muy signifier rek mooy Touba ñun kaddu bi ñu soxla mooy la voix unique, kat baat boo xam ne kenn ko yor, waaye ginnaaw bi ko kenn ki yore itam, kenn kooku day fonk baat bi, da koy fonk ci maanaam lu muy wax dëppoog la muy jëf, muy lu ñu suñuy kilifa jàngal. Sëñ Abdou Lahad Xaadimu Rasulullahi nee na alayhi salaatu wasalaam, maanaam nit ki jëfi démbam, waxi démbam bu nuroog jëfe tayam, jàppal as gorongoog. Waxi démbam nag président Sonko niroo ak jëfe tayam, ndax su xëyee def déclaration daal di ne ah man kat li ma leen doon lijjantil yéen détenus yi, am na yéen martyrs yi wala yéen blessés yi, am naa maa ngi ba waaj am 100 millions yoo xam ne ci sama salaire laa koy dajale. Xëy na ne am naa sax 100 millions yu ëpp, naa leen ko jox. Da ngay xam ne kii la mu waxoon démb ne danaa leen jox, tey kii bu xëyee ba bëgg koo génne joxe ko, sa njort day rafet. Démb rek nee naa sama benn rakk, man président Sonko fi ne assemblée ba mu nekk ne Touba am ay soxla yu muy faj yoo xam ne ci alalam lay jógee. Boo demee rek dana xëy bis na la maanaam mboolem luy salaire dajale naa leen ko. Waaye loolu président ñi ngi lay ñaan nag ci wet googu, alal jooju nga xam ne lew na la nga di ko nga alal lew na la nga di ci jot, def ci say activité, te xam ne jamono ji neexul vraiment, surtout activité yi bari na, te yaay bàyyi parti bi, yaay ndeyu parti bi, yaay yaakaaru way néew doole yi, yaay umul masakin, yaay umul yataama. Waaw, kooku il faut it nga concentré wu tuuti ci sa bopp. Ñun bëgg nañ loolu daal. Effectivement xam nañu ne yéen a ji bëgg rëy na, defoon nga ci li la war, mooy mbir mi égoïsme dalu la ci, mbir mi itam mën a dalu la ci. Ku nekk naa ñun nag ku nekk beru naa mënam lëm, te boo demee ci lëm doo fa gis lëm. Loolu lépp dalu la ci, tax na nga jël mbir yi delloo ko sa rakk, delloo ko sa xarit, mu jël pacte ba ngeen seqoon, mu takk ba mu set, mu sànni ko ca àll ba, comme ni nga ko waxee ci sa benn interview ne doo ko tuddee trahison, waaye da ngay wax ne daal moom la ngeen waxante woon moom respecté wu ko. Loolu nag liñ ci jàngee ci yow rek mooy nguur taxu laa jóg, waaye nag même bu la nguur taxu la jóg, na la wóor na tey jii ñun ñi la topp ñun ñoo pare pour nguur tax laa jóg yow ba pare. Loolu moom il faut nga nangul ñu ko, il faut nga may nu ko. Nguur gi li tax ñu bëgg nguur tax laa jóg mooy yow bu la nguur taxee jóg di nga mën a am nguur, te boo amee nguur ci sa nguur googu nga am da nga ci mën a faj soxlay askan wi, Da nga ci mën a defar réew mi, da nga ci mën a développer réew mi. Comme daal sa question mooy ndax naan li mu am fii Touba, moom rek moo ko fi am. Effectivement, moom rek moo ko fi am. Li tax mu am ko rek mooy li ma la tënkal léegi ci ginnaaw rek, mooy moom dafa jàpp ay kàddu yu démbam doon def ko muy jëfi tayam. Soo jëlee jëfi démb ak kàddu tey nu wute, da ngay xam ne yaa quelque chose mooy Diomaye Faye. Soo gisee kàddu yi démb ak jëfi tey nu wute, da ngay xam ne yaa quelque chose ba tey mooy Diomaye Faye.
Mais sëñ bi, li ngeen am, est-ce que yéen a ngi liggéey pour téye ko?
Waaw, li ñu am, ñu ngi liggéey pour téye ko, parce que Sonko, Ousmane président, neex naa liggéeyal. Li tax mu neex a liggéeyal mooy koo xam ne la fi nga sëñ bi du man du keneen. Il faut ñu xam loolu fii ñun waa parti bi. Il faut ñu xam ne ñun liggéeyuñ sax pour téye kenn, liggéeyuñ pour am kenn, liggéeyuñ pour rassembler kenn, liggéeyuñ pour mobiliser kenn. Loolu rek li ma la ci mën a leeral mooy tey ku mel ne man mi, malgré que jot naa invitation pour mën a ñëw ci yëf yi, xam nga ma la dañu ma woo, mais man wax dëgg Yàlla lu ma nit di woo lu dul Ousmane Sonko woote ci politique, xam nga dèjà kon boo ma dee woo da nga yàq sa boote, dégg nga. Man tout le temps loolu mooy sama waxee. Sonko ñun defaluñ ko dara, te defaluñ ko dara mooy moom influence bi tax ñëpp gëm ko, ñëpp ñëw, ñëpp adhéré wu, ñëpp topp ci. Loolu moom moo ko liggéeyal boppam. Waaw, léegi nag dina am ay kilifa yoo xam ne ñooy toog ci gox yeeg gox goxaat yi di maintenir mbooloo mi, di defar ngir mbooloo mi. Mais loolu moom ñun ñi ngi ciy liggéey, ñu ciy liggéey pour lu téye population bi, ñi ngi liggéey. Mais loolu daal duñ sonn daal pour téye ko, duñ sonn ñun daal. Dama lay wax ne la duñ sonn ñun joxewuñu xaalis, recevoir nit ñi, defaluñ leen dara, te nit ñi ñi ngi wéy di topp parti bi ak idéologie parti bi. Kooku moom Sonko moo koy maintenir te moo koy téye. Maanaam ñun ku ci def loo xam ne lu dëppwut ak bëgg-bëggum nit ñi la, nit ñi dañ lay takk ba nga baax, ñu teg leen wéy ànd ak Sonko ak parti bi. Waaw, ñun moom duñ sonn daal fii Touba, ñun ñu fi dëkk sonn ñu pour liggéey pour nit ñi adhéré wu. Nit ñi Sonko moo leen adhéré ci ay discours am, moo leen adhéré aussi ci jikkoom, moo leen adhéré aussi ci détermination. Fii moom Pastef amul kenn ko adhéré kenn, ñëpp Sonko moo leen adhéré.
Ñu dem nag ci li nga xamante ni moom mooy question actualité yi, du mën a ñàkk. Quelques questions d'actualité la ñuy jël, muy par rapport ak révision constitutionnelle bi. Ñu gis le président de la République mu saisir le Conseil constitutionnel. Ginnaaw bi mu ko saisir aussi tamit, juróom-ñaari chargé nekk foofu noonu daal di rejeté li nga xamante ni moom mooy loi bi ñu adopté woon foofu la ci Assemblée nationale. En conséquence, loi bi dañ ko daal di annulé. Ousmane Sonko aussi ci lendemain bi wala même ci guddi bi sax mu daal di convoqué waat en tout cas les députés pour ci après réunion. D'abord ci rejet bi nga xamante ni Conseil constitutionnel rejeté nañ ko li nga xamante ni moom mooy loi bi ñu voté woon ci Assemblée nationale, ndax loo doon xaar la wala ndax lu la bett la?
Waaw, man lu ma doon xaar la, ndax am naa sama benn wëlëre bu ñuy wax benn enseignant la, professeur la, Moussa Fall mi may dégg. Ba ma laajee loo xalaat ci loi Conseil constitutionnel ba na ko Conseil constitutionnel bi Diomaye avant mu ko fa yóbbu vérifié na ba xam ne bu ko fa yóbboo am ndam. Avant mu ko fa yóbbu moom xam na ne bu ko fa yóbboo, maanaam def na consulté na daal, maa am na du ko rassuré ne am na élément. Déedéet, amul élément yi sax dans la comme preuve yoo xam ne ci preuve yi ci lay sukkandiku pour am maanaam décision bi mu am. Déedéet, maanaam am na maanaam information bu wóor ci ne maanaam bu ko yóbboo lii lay am comme résultat. Par exemple, mi nga mel ni nga yor sa 100 francs dem ci bitig bee di jënd ndox, da lay wóor ne moom bitig ba moom am na ndox. Boo demee 100 francs yi moom ndox la lay jaay. Diomaye moom décision bi ñun ñoo ko toog di xaar, mais avant ma ko dugal xam na la muy jur. Loolu nag defe naa ci suñu sama dernier jotaay ak yow waxoon naa la ni la duñ mas a dem référendum. Waxoon naa la ko, n'est-ce pas? Dana jotaay ne woon naa référendum moom lu ñu lay wax la waaye doo ko dégg, parce que lu ñu lay wax doo ko dégg la. Loo xam ne la keroog ni ko Mimi Touré déclaré ci bi ñu def seen conférence de presse bi, waa ji ne ko ñun même bu ñuy dem référendum pare nañ pour ànd ak moom, mu ne da cay dem. Da cay dem mooy la mu jublu woon mooy gàllan am benn pièce, petite pièce bu mu gàllankooree loi bi, parce que bu ne dañuy def référendum, loi bi dootuñ ko mën a promulguer, loi bi dootu nekk en cours, président Assemblée nationale du ko mën a promulguer. Fi loi bi nekk rek mooy daanaka mën nañ ne day taxaw di xaar, day taxaw bi muy taxaw di xaar rek. Léegi ci la Diomaye di xool yan porox ndollu lay jaar pour mën a annuler loi. Waaye Diomaye moom adduna bii nii soo ko yeewoon muy nelaw nga ne ko loo gën a bañ ci àdduna, daan lay élection, loolu la lay wax.
Mu ngi liggéey ndax élection.
Waaw, mi ngi liggéey ndax ay élection, waaye moom xam na ne incha Allah mi ngi liggéey ngir ay élection, waaye moom xam na ni élection yu ne yu muy liggéey ba mën koo réussir amul. Parce que Diomaye moom ni mu maîtriser président Sonko, nit ku ko maîtriser Sonko amul. Xam nga Diomaye ku mel ni Sonko rek, phénomène bi mel ni Sonko moo mën a fal lu ñuy wax Diomaye. Wax dëgg Yàlla fii nag Sénégal dañu leen waxtaan, am na ñeenti président, benn président boo xam ne dañu laa yenu teg palais amul. Mennam Diomaye la, mennam Diomaye la Yàlla dogal ñu ne ko cas daal di koy sànni palais. Léegi nag ka ne ko cas sànni ko palais, kooku moo man loolu. Kooku nag phénomène la, phénomène boobu moom xam na ne phénomène boobu la ko defoon mi ngi fi jógu fi. Léegi nag ku mel noonu yow booy xeex ak moom parce que da ngay wut ay militant, da ngay wut nangam nangam, sukkandiku woo ci ay élection yoo xam da ngay dem pour gagner, sukkandiku ci loolu. Xam nga Diomaye ci ay conseil constitutionnel ci la bëgg a sukkandiku léppam, maanaam benn parti la am, benn militant la am, benn défenseur la muy conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy parti am, conseil constitutionnel ñoo di militant am, conseil constitutionnel mooy ab défense, mooy défenseur am.
Ñooñu rek la am, parce que loolu itam mën nga ko dégg, parce que yow Conseil constitutionnel boo xam ne sa candidat leader président Sonko moom moo ko invalidé sans preuve, aucune preuve, ba pare yow nga continuer bàyyi fa sages yooyu noonu, parce que yow am nga loo bëgg, parce que jàng yow sages yooyu yow attaque nga leen, yow président de la République, yow Diomaye ci jamono opposition, parce que xam nañ ne yow bi nga dikkee ba liir xam nga réew mi ñi nga soxla pour ñu defal la sale boulot, xam nga ñan la ñooñu, xam nga da nga leen di maintenir parce que yaa ko wax da nga leen di maintenir. Conseil constitutionnel ba tey ci ngoon décision yi ñuy génne, est-ce que baax na? Amuñ président, matuñ sept sages, six lañ kee fàtte na Badio Camara, yàlla na Yàlla dolli yërmande. Ah, en tout cas ñun xam nañ, xamoon nañu ne décision bi nii rek la doon demee.
Mais ñoom bu ñu sukkandikoo ci avocat bi nga xamante ni moo représenté le président, nee na ñoom attaqué wuñu loi bi, mais anam bi ñu ko voté la ñu attaqué, anam boobu moo dëppoowul ak yoon.
Waaw, léegi xam nga foofu mooy ay wax yoo xam ne tanaaxudul xawliya la, maanaam kalimatul xaq yuraadu bil baatil. Ba na ñun attaqué wuñ loi bi. Xam nga loi bi maanaam doom la joo xam ne dafa judd. Xam nga par exemple doom jiñ ne daa juddu te juddu ci geneen anam goo xam ne nit ñi xamuñu ko, kooku xam nga doo ko attaqué parce que deful dara. Am déet? Koy attaqué ndey beeg baay bi ngay attaqué. L'islam ñooñu la attaqué encore, ndey ak baayam la attaqué. Maanaam bu ñu ne ñun attaqué wuñu loi yi, loi yi pour ñu mën a jàll fenn lañ mën a jàll, moo ci nit ñi la ñuy jaar pour jàll. Waaw, ah bu ne léegi moom ni ñu wotee loi bi mooy ni ñu wotee mooy par exemple ñu ko voté, formule bi ñu ko voté, parce que même pas ñun ñu wax ni sax ñun xamuñu dara, xam nga jàngu ah, mais profondément président de la République amul droit sax attaqué loi profondément, maanaam amul droit, maanaam forme bi rek lay attaqué, waaye fond bi moom amul droit dugg ci loi. Président de la République du ko attaqué ci fond bi, du ko attaqué ci fond, ci forme bi lay attaqué. Kon attaqué loolu mu ne man forme bi lañ attaqué, mooy ci woteen wi lañ attaqué. Léegi nag foofu démb def nañ benn réunion d'urgence ci ba ci Continué, ok, naa suñu procédure.
Waat seen procédure.
Procédure yooyu nag ñun nañ ko continuer waat, malgré même bu ñu ko continuer ñoom dañ koy annulé waat. Loolu moom xam nañ ah effectivement du jàll, parce que li tax Diomaye mënul ne man damay bëgg a damaa takk soxna war caa am doom, doom ji damaa bëgg yar ko ci sama biir, kenn du ma ko yaral. Yaa ngi dégg, ñun ñëwate loi boo xam ne ba bis bu doom ji juddoo itam doom ji da nga koy dénkaane. Xam nga ne jooju doom Diomaye du ko dénkaane, muy doom parti bi mu bëgg a uuf yor ko yiir ko. Diomaye ne daa bëgg bu parti bi juddu moom mu yilif ko, yor ko di ko doxal, doon président bi. Loi boobu Diomaye fan lay toogee muy jàll? Conseil constitutionnel léegi kan nga daan gis kañ ñu joxe loi, ñu joxe benn décision te tojuñ ko, wax leen la ñu ne lii tax ak nangam ak nangam, ñun joxu waxuñu lu leer. Mais nag ñun danañ continuer ci lu ñu nekkoon avancé, parce que ñoom il faut ñu xam ne 2029 président Ousmane Sonko la. 2029 mënuñoo wax lu tey président Ousmane Sonko ñu dégg ñu koy woowee son excellence président de la République monsieur Ousmane Sonko. Loolu moom loolu la ñuy xeex ñoom ñëpp, bu ci génn kenn kenn kenn. Yow nan ngay xoolal ma Matar Sène par exemple, moo nekkoon délégué général bu moo fàtte naa structure yi mu jiite woon, mais secrétaire général maam APR la, am na fa 2 ans di xeex Matar Sène. Secrétaire général ba femme bu xaw a am taxawaay la te ñuul, xaw naa war na jege 60 ans. Macky Sall moo ko fa demoon par décret, ba tey Diomaye bàyyi ko fa. Ñooñu ñoo ne ci direction yëpp di combattre waa Pastef, ci koo xam ne yow personnel bi nga xam ne ñoom ñëpp personnel bi ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne Matar Sène la mu fa def kenn defu ko fa. Ba dernière déclaration bi mu wax ak ñoom barki démb Ndiaye, barki démb donc dem na di tàggatoo ak ñoom, di leen laaj ne ndax sama liggéey satisfaire na leen. Ñoom ñëpp dañoo accepté, d'accord ne ko li nga fi def kenn defu ko fi. Ah kon nga xam ne Diomaye moom ab xeexam lu mu planifié la. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu jàpp bu bëgg ko def candidat, ah maa ne ko Ousmane Abdoulaye Baron mii ñu def seen lobbying yooyu. Xam nga lu Diomaye def? Diomaye defe na docteur Cissé la Sonko bëgg a désigner comme candidature. Defe na même docteur Cissé mooy pousse Sonko ci yeneen xalaat, parce que booba Sonko ci hôpital bi mu nekk maanaam docteur Cissé rek moo ko mënoon a gis, mu gëm ne moom moo koy def. Xam nga lu mu def? Yónni Ousmane Abdoulaye Baro ne ko waxal ak docteur Cissé ne ko ñu def attention. Lu mu koy def la attention ci lan? Pour nga xam ne moom lobbying bii Diomaye def ak doxin wi ak melokaan wi, Diomaye da ko préparé, da ko waaj, da ko waaj. Lu am yi muy ko teg di teg di teg di ay conseil constitutionnel yëpp bett na ma lool. Ousmane Sonko ne woon na ko raxasal conseil constitutionnel, raxas ko ba tey nangu ko raxas. Conseil constitutionnel ña fa nekk ñi ku ci ne boo demee ci palam ban décret ban décret kan nga fay fekk? Waaye décret Macky Sall, est-ce que jaadu na tey Diomaye di ko tiim di ko banoon muy jàll, parce que amul lu Macky Sall doon def lu mu d'accord ak moom.
Mais ñenn ñi sëñ bi nee nañ day xaar le bon moment Jouer ak temps bi pour mën a tas assemblée bi.
Waaw, loolu tas assemblée bi moom, xam naa ne day xaar le bon moment. Loolu ñun actuellement bokkoon naa ñu doon xalaat ne du tas assemblée bi, waaye fi ne nii jàpp naa ne ci Macky, ci Diomaye, xol bi ko Yàlla jox, nga xam ne ñun lay bañ a gis, ñun lay bañ a dégg suñu pouvoir buñ ci lu ndaw moom li muy doon président de la République. Xoolal, soxor soxor baaxut. Yow xoolal nit ki soxor nga ba nga xam ne yow nekk nga président de la République, ah kenn nekk benn président parti, nit ñi naan suñu leader, suñu leader sax, loolu sax mënuloo ko supporter. Ak yow posture bi nga toog, poste bi ni mu toll, nga xam ne moo tiim loo gis ci àdduna, yow loolu mënuloo koo gis. Liñ naan waa ji naan nit ki day soxor ba foo gis ko am waaju am ay yëf nga fàtte sa yëf, te fekk yow sa yëf yi ngay fàtte sax mu mën yow li nga sa yëf yi ngay fàtte, nit ki kooku li muy dajale lépp nga di ci teg bët, moom li nga war la soxla. Am yaxsuduna naas ala ma ataahum Allahu min fadli, ndax da ngeen di soxore nit ñi, di leen añaane ci loo xam ne ngëneel la yoo xam ne Yàlla moo leen ko defal. Il faut Diomaye moom mu xam ne ñun président de la République bi mu doon moo ëpp président parti. Tey jii ñun dañu ne Sonko doon président de la République, dootuñ ko may mu doon président parti, ca moom nangu na ko, bind nañ ko, doxal nañ ko suñu parti, te moom moo ko xam gën, moo ko gën a xam ñëpp moom Diomaye. Dégg nga kooku lan ñun kon xam nañ li ñu yor, bu ñu amee lu ko gën bàyyi ko. Gis naa fi jaxate naan waaw nit ki li muy def naan moo fi doonoon leader, ginnaaw bi mu fi doonee leader nañ nangu ne tey Diomaye mooy leader nangam ak nangam. Yow leader bu gën a doon gën a rëy nga doon président de la République amul. Mais soxor soxor ba fàtte na leadership dëgg dëgg ci président de la République la yem. Amul benn leadership bu supérieur présidence, amul ci àdduna. Àdduna bépp amul benn leadership bu dépassé loolu. Ba ci président Nations Unies bi nga wax ne sax président yi ñoom ñoo ko yilifaat, parce que pour nga falu yow en tant que président Nations Unies, président yi ñoom ñooy consulté wu door laa teg yow. Même sa politique ñoom ñoo koy définir, même sa financement ñoom ñoo la koy jox, même sa et cetera et cetera, lépp ñoom ñoo koy loolu koy imposé. Kon président de la République amul benn poste mu yemal ci àdduna. Ñun nag Diomaye Yàlla seere na ak yonent bi, Diomaye jaaxul. Ah oui, jaaxuluñu. Macky Sall ku mu jaaxulu noonu Diomaye di jaaxale. Macky Sall nekk na fi opté te politiciens yi ne fi yëpp yor alal, moo xam ne ay homme d'affaires lañ, te lobby français bi, lobby internationaux yi, ñu yor financement yi, te assemblée bi, te armée bi, te police bi, te gendarmerie, te lépp di jëf loolu lépp ci suñ kaw ñuy jëf ba mu des armée nationale. Ñëpp di jëf suñ kaw ba mu des armée nationale. Te taxul ñun bañ ba waxtu wa jotee dañ ko buddi sànni ci àll ba. Macky Sall toog na jaamaarloo ñun ba ne doyal naa sëkk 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 sëkk, doyal naa. Lu mu doyal? Maanaam pression yi la doyal, mais doyalul nguur gi, parce que mi ngi ne di wuti geneen nguur ci ginnaaw nguur gi, nguur goo xam ne amul armée. Ah foofu li nga fiy dégg mooy ñun bu ñu Macky Sall tëwut ci Diomaye boo xam ne amul assemblée, homme d'affaires yi wér d'accord ñoom moom, ndax Diomaye jox ko sa xaalis kenn xalaat, ndax ñun ñoo ko jox nguur, gis nga ne ñu def. Diomaye ci boppam si ma wax yow doom yëm jur, Yàlla xam na ne bu ñu amee lu ñuy dénkaan duñ ko dénk seen baay, ndax du fuñ gën a jàppale. Soxna yam yor bu ñu amee lu ñuy dénkaan duñ ko dénk Diomaye, parce que du fuñ gën a jàppale. Loolu maa ngi ci lancé un appel di wax ne patriotes yi di poste DC yi, poste yi ministère yi, PCA yi, poste nangam ak nangam, bu mu leen féréw li, bu mu leen féréw li. Yàlla seeral na ak yonte bi Ousmane Sonko mii nii seen ko nee ginnaaw ngir poste yooyu, diir bu gàtt dana dem ba di ko joxe, te su koy joxe su boobaa même bu leen ko joxee di ngeen am gàcce, di ngeen am kersa. Gedd leen ko, muñ ko ngir Yàlla. Bu dee àdduna du ngeen bëgg, su ngeen ànd ak moom Yàlla dana leen ko jox. Su dee ne Yàlla ngeen di liggéeyal itam, bu ngeen tàmbalee damaare rek gis fayu Yàlla ci seen loxo. Moo tax loolu maa ngi lancé un appel di wootee di wax ne bu leen fekkee régime bi ngir millions yu ñu leen di jox, ay jiw gerte yu ñu leen di jox, bu leen leen fekk ngir ay privilèges yu ñu leen di jagleel, bu leen leen fekk ngir ngeen am accès ci ministère bi dugg ko génn di am seen projet di ko dugal ñu koy validé, bu leen leen fekk ngir seen oto yi rafet di ñu joxe. Ousmane Sonko mii nii, bu dee loolu rek ngeen bëgg, avenir boobu nit li mën a defal nit ci lu koy dundal, lu faj aajom saa yi rek bari, wala Yàlla ci moom la gën a nekk. Avenir politique bu Sénégal mi ngi ci loxo, avenir u développement bu Sénégal mi ngi ci loxo. Kon bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne loolu rek moo leen ñor, parce que loolu dina am, Alxuraan daf ne man kaana yuriidu hayaata wa ziinatahaa nuwaffi ilayhim a'maalahum wa hum fiihaa laa yubxasuun. Ku jóg ngir àdduna ak ku am nee na ma jox la ko, ku jóg ngir Yàlla it ñu jox la Yàlla. Parce que loolu nit ñi ñoo séddale ko ci noonu. Am ñoo xam ne liñ bëgg mooy njariñ lu teew, faaw day teew. Loolu am na ci yéen ñu koy bëgg parce que noonu la leen Yàlla sàkkee, mais ma xelal leen ci loolu, bu leen dem topp ñii ngir loolu. Lii 3 at day jeex, te lii bu ngeen ko defee nii seen diggante ak seen i soxna ak seen i doom ak seen i xarit ak seen i dëkkandoo, seen i wëllëre ak seen nangam ak nangam, dañu leen di yeb, dañ leen di xeeb. Moo tax war baaxut. Bu leen def loolu, ànd leen ak moom ci gore gii mu nekk, parce que moom bu ko neexoon mu ne las ci kanam Diomaye, mel ni benn Al Amin Lo ne fa mu doon premier ministre, ñu àndi lekk di àndi sàccee ko taxawal ko def leen neex. Bu ko neexoon Sonko def loolu, bu ko neexoon mu toog ci pale ba di sàcc, toog primature di lekk alal, Jël avion yi tukkee ko ñëw, ko Diomaye junjee mu ne ko mu sukk bu mu ko def loo mu def ko, mu installé aw nitam fépp ñuy lekk ko noos, te boobaa coow du jib da ba lu tàkk. Comme moom gore na ba def nii mu def, gore leen comme bu leen ko nangu, parce que nit la ko gane àdduna comme ni yéen ngeen gane àdduna, nit la ko am nday ak baay comme yéen ngeen am nday ak baay, nit la koo xam ne ab jaam Yàlla la comme yéen. Bu goree, gore leen. Ki lay lebal boo ko dul may sax te fay ko mu doy la bon, fayoo ko mayoo kës lëf di may ko ko mooy.
Baal ma, balaa fi ñu koy jeexalee rek, balaa may jël sa temps, comme dañ la invité tey, mooy sortie bi nga xamante ni Madiambal def na ko. Mu ne le président Adama Barrow ak Diomaye gisante nañ. Mu ne aussi bi ñu gisante ba pare, ñu ngi planifié pour gisante ak Embalo. Bu ko defee Macky Sall ci moment yi ñëw, muy les jours à venir, mën nañ ko xaar fi nga xamante ni mooy Dakar ak Banjul. Est-ce que tey yaa ngi doon am yaakaar ka ni ak li fi xew yëpp, en 2026 Macky Sall dina ñëwaat ci Sénégal?
Waaw, xam nga Macky Sall ñëwaat Sénégal, loolu booy analyser mbir mi bu baax a baax mën na la bañ a jaaxal, parce que boo jàppee ne Ousmane Sonko tey mën nañu koo dàq ci palais présidence ba, ci poste ministre, te Diomaye dàq ko, Diomaye moomu jël ku ne ko yow ko incompétent nga, ku xamul dara nga, gone nga yow Diomaye, mënoo jiitam réew, ku la joxum réew nga yàq ko. Ñu koy wax Boubacar Camara, ñu def ko ministre de l'enseignement supérieur. War nga xam ne lu ne mën naa ne. Waaw, dafa mbir yoo xam ne soo ko dee jàngat, li xew rek moo la ko jàngal. Ibnu Khaldun daf ne àdduna ku ma déglu te may mag daal ma wax la ëllëg liy xew.